Asalaamaaleykum téléspectateur Ladoum TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Seen journal de la foire nag, tey ñoo ngi nii troisième journée ci foire bi. Tubaar fakàlla, exposants yi kontaan nañu, ndax lan? Visiteurs yi ñëw nañu en masse, ñëw nañu def seen i visite. Naaj bi tàng na, dëkk bi tàng na malgré, mais visiteurs yi ñëw nañu en masse te exposants yi nekkuñu di bañ pour gars yi yëkkati xar yi. Tubaar fakàlla, nangu nañu visiteurs yi mën a yëkkati xar yi xool, ndax ñoom it dañoo dagg seen billet ñëw pour xool si xar yi, ñëw ñu pour xool rek xar yu tëdd. Tubaar fakàlla, visiteurs yi dawal nañ compréhension malgré naaj bi tàng na, malgré dëkk bi tàng na, xar yi sonn nañu, dàq jóg dàq jóg, mais nangu nañ loolu. Di leen jaajëfal, di kontaan si ñoom, ndax loolu moom seen initiative boobu, loolu lu rafet la. Am na ay éleveurs yu mag yu fi ñëw, am na éleveurs yu jógee Dakar, gis nañ ko fi, gis nañ fi ay éleveurs yu jógee dëkk bu sell bi de Touba, ñëw nañu def seen i visite. Tey ci àjjuma ji, lu mu xat xat xat, nit yi ñëw nañu déplacé wu ñëw xool si xar yi. Xam nga ni kon nit ñi élevage xar yi moo leen ñor. Tey boo xoolee ñi inscrire woon agnelle génn nañu en masse. Tey boo xoolee plus de 30 et quelques agnelles génn nañu, maanaam mooy xar yu ndaw yi, maanaam xar yi foqagul yi, yu jigéen yi ñëw nañ tamit. Ñi nga xam ne inscrire nañu xar yu góor yu ndaw yi, ñi nga xamante ni si ñoom tamit foqaguñu, ñoom la ñuy wax agneau yi. Tubaar fakkaala, ñu def défilé. Te xam nga ni ñooñu kenn du leen natt, nattu bët lañ leen di natt, dañ leen di évaluer, dañuy xool seen beauté, seen taar la ñuy xool, xar bi ni mu rafetee, xar bi buy défilé ni muy défilé woo, xar bi karaw bi ni mu mel, xar bi dafa am ñaari couleur. Ci yooyu mandarga yooyu la ñuy nattee xar mi rafetaayam, mais doonul xar boo xam ne dañuy takk centimètre xëcc. Kon gars yi génn nañu natt kii nañu xar yi, évaluer nañu xar yi ci seen i bët. Jury yi, gars yi doylu leen, wóolu leen, ñu liggéey liggéey bu am solo. Di leen jox dig daje nag suba, suba nga xamante ni si mooy cérémonie officielle bi, nga xamante ni si tubaar fakàlla ak lu élevage ñëpp dinañ ñëw. Kon suba daal, ci kàttanu suñu borom, ñu ngi leen di jox dig daje fii ci Louga. Waa GPRO organisé bi foire bu mel nii, foire des grands éleveurs, ànd ak seen télévision Ladoum TV. Jërë ngeen jëf, merci.